Wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, mbokki julli ji, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Mbokk yi nga xam ne dañoo baaxoo di ñu seetaan ci télé bu am solo bii nga xam ne mooy Setsima 1 TV, bi nga xam ne émission bi ñuy doxal mooy bi nga xam ne day doxal jamono te ñëpp di ko bàyyee xel. Sunu jëmm yu ñàkk solo yi di ko taxawee ngir yee ci doomu aadama yi. Waaye nag bala ñuy tàmbali liggéey bi, dañuy ziyaare bu baax Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom yàggal ko fi te may ko wér, di ñaanal bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi naan ashadu an laa ilaaha illallah, suñ borom defal la tawféex. Noonu laay ziyaare sama buntu ci Seexul Xaddiim, Serigne Sidi Mbeng, di ziyaar rakkam ja Seex Mouhamadou Yeddaali Mbeng. Noonu laay ziyaare seen Baay Faal ba, Serigne Seex Lagan Mbeng Baay Faal, di ñaan suñ borom defal ko jàmm, di ko wax ne nag ñoo ngi sàkku ñaan ci télé bi nga xam ne mooy Setsima 1 TV, nga xam ne jamono la fi nekkal te ñëpp mën cee jariñu, te kenn ku nekk di ci jariñu ak sa xel, kenn ku nekk di ci gis sa bopp ak nu mu lay yokkee. Ñuy ñaan Yàlla defal leen ndam. Noonu la ñuy ziyaaree Baye Fall bi, Serigne Mbacke Mbeng Baye Fall, di ñaan suñ borom defal ko wér, muy sunu buntu ci Seexul Xaddiim, jàppale ñu lool te dooleel ñu. Ñoo ngi yalwaan Yàlla mu yàggal ko fi. Noonu lay ziyaaree sama taawu baay Serigne Cheikh Mbaye, maa ngi koy ziyaare bu baax a baax. Noonu lay ziyaaree rakkam ji Serigne Makhtar Mbaye, ñëw ba ci Serigne Modou ak Serigne Mame Balla Mbaye, Serigne Cheikh Mbaye, ñoo ngi koy ziyaar, di ziyaar bu baax soxna Soora Mbaye mi nga xam ne mooy sama waajuru jigéen, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ak rakk ja soxna xaar. Ñoo ngi leen di ñaan suñu borom defal leen jàmm. Émission bi nag méngoog jamono, dañuy waxtaane ci jamono, di ci dalal jànkatu xasaay ji, di ci dalal nit ñu baax ñi, di ci dalal nit ci àddina yi, di ci dalal nit koo xam ne sam xel nàcc na ci loo xam ne mën naa jëmale jamono kanam, muy diine ak jamono. Ñuy yalwaan Yàlla nag, képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, suñ borom defal la ndam, defal la tawxiid ci barakati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag émission bi ma lànkoog sama xarit boo xam ne sama soppee la, kenn ci man, ñu xam ko ci Seydina Aliou, jàmbaari Sëñ Tuubaa ji, ñu xam ko ci Seydina Aliou, soppeeb Alaaji Seex Jóob Mbaay, ñu xam ko Seydina Aliou, taalibeb Alaaji Seex Jóob Mbaay. Mu doon nit koo xam ne nag Sëñ Tuubaa dong lay xencu moom, saa boo ko gisee muy dem rek mu doon soldaarub Sëñ Tuubaa. Tey nag bala ñoo tey nag mu wéttali ma ci émission bi, ñu bokk toog ñu ñaar di waxtaanee nag ci jamono ak fi jamono toll ak ni nga xam ne war nañ cee mën a yee doomu aadama yi ba kenn ku nekk mën cee jariñu, ndax fi jamono toll ñu ngi ci axru zaman, mujjug jamono. Te Sëñ Tuubaa wax na ne mujjug jamono ñi ngi koy xàmmee ci ñett. Buñ demee ba sunu mbokk jigéen ñi yor melukaanu gëléem, ñi ngi ci mujjug jamono, te loolu yegg nañ ci. Waaye nag bala ñuy tàmbali émission bi di toj lépp, gars yi di ci mën a gis seen bopp, kenn ku nekk di ci mën a jariñu, dañuy jox Seydina Aliou kàddu gi mu nuyoo mbooloo mi nga xam ne mi ngi ñuy seetaan. Su ko defee buñ paree ñu doog a continuer émission bii nga xam ne ñu ngi koy defee ci Setsima TV, kenn ku nekk mën cee jariñu te Yàlla tax. Seydina Aliou, kàddu gaa ngoog, ko ñu jox la ko nga joxe sa nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëñ Xaadim, ñoo ngi kontaan bu baax, waaye balaa loolu dañuy nuyu rek Sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba lépp lu mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa maamam ja mu defe ko nu mu ko soobee te ànd ko mbokk taalibe bi yépp. Di nuyu nag àdduna, di nuyu waa Sénégal, di kontaan lu baax ci émission bi nga xam ne Yàlla moo nañ ci boole. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo yor caméraman yi, di leen ñaanal seen télé bi di Setsima 1 TV, Yàlla na jëm ca kanam. Di kontaan nag Sëñ Xaadim, ndax yow da ngay sama waay, yow maag yow ñoo bokk lépp. Looy def woo ma, loolu rek cër la. Loo dugg wax ma, loo xam wax ma. Kon boo ma woowee ci émission bi dinaa ci sawar lool. Di sant Yàlla bu baax, di la ñaanal rek yaag sa gaay yi nga bokk liggéeyal lii nga xam ne mooy émission bi, Yàlla defal leen ci ndam ba télé bi dem ci télé yi nga xam ne fépp fu ñuy dégg télé rek ñu dégg ko fa. Maa ngi kontaan bu baax, wax dëgg fa Yàlla, di am mbégte lool ci jotaay bii ma fekkee, ndax yow da ngay sama waay, Yàlla boole nu te boobu ba léegi muy rafet, dara ñaawul. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla dolli nu sutura, Yàlla aar nu, Yàlla yiir nu, Yàlla may ñu gudd fan ak wér, ndax gudd fan moom ci la lépp nekk, sëñ bi. Kuy ñaan rek ñaanal gudd fan ak wér. Boo ko amee rek lépp loo bëgg a yootu suñu borom mën na cee def tawfeex. Kontaan nan.
Waaw, Seydina Aliou, gudd fan xéewal la. Sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma Radiyallahu anhu daan na wax naan gudd fan fetadug ñaari ngémbin la, da nga ciy tuubee di ci jégguloo te lu ñëw nga fekke ko. Kon gudd fan baax na, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Maa ngi ziyaare bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ki nga xam ne kenn la ci ñun, muy jenn jëmm joo xam ne mënuñoo wax ci moom lu sori, muy Serigne Fallou Mbaye nekk ca Cap-Vert. Di sama taawu waajuru góor, defal ma lépp. Di wala fi naan ku la abali bët fu ko neex ngay xool. Ñoo ngi ñaan suñu borom defal ko xéewal fa mu nekk. Noonu lay ziyaare rakam jam fa nekkal, Serigne Maam Cheikh Mbaye, nga xam ne lu mu baax le jox leen na ma ko. Barki démb daf maa woo ne ma xar mi ngay tabaskee maa la koy jox, te xam na ne am naa lu ma jëndee xar. May ñaan Yàlla defal ko ndam, defal ko sutura bu baax a baax. Noonu lay ziyaare baax seen rakk ji Sëñ Abdou Khadir. Moom daf maa wàcce sax ci dépense, dana ma yow jaratul ngay joxe dépense, nu ma mel yow la. Maa ngi leen di ñaanal fañ nekk ca Cap-Vert dafa liggéeyal Sëñ Tuubaa, Yàlla defal leen fa ndam. Noonu lay ziyaare baax Ibrahima sama soppe ak sama jigéen bi nga xam ne soo ko gisee muy dem nga xam ne Baye Fall la. Moom lu baax dong lay wër. Ñoo ngi ñaan suñ borom defal leen ndam, ndax lu baax ci émission bi ñoom la, lu ci jàkk ñoom la, lu ci manqué suñu jëmm yii la, waaye ñoom buñ sañoon mu baax. Maa ngi ñaan ñu bokk ci milliardaires yi te Yàlla bu leen kenn yërëm. Waaye Seydina Aliou, tey dañuy ñëw ci jamono.
Waaw.
Jamono ji ñuy ñëw nag, bii émission bii ñu génn, dañoo ñëwoon ci mbindum Sëñ Tuubaa mi ak fi jamono toll. Te émission bi maanaam dañ koo lancé pour mu mën a dugg ci lépp. Dañuy waxtaan ci jamono, waxtaan ci àddina, te ñu xam ne fi mu toll nii jamono toj na. Te ñi war a defar jamono bokk nañ ci ñi yàq jamono.
Dëgg la.
Te fii jamono toll fi mu toll nii, xaalis fëq na doomu aadama yi. Ngor jafe na. Xam ne yow ci deret ju baax nga bokk jafe na.
Dëgg la.
Xam ne yow as gor nga, waroo jaay sa ngor jafe na.
Dëgg la.
Ma bëgg ñu waxtaane tey fi mu toll nii. Ñi nga xam ne ñi ngi sàggane seen valeur. Seen valeur nag mooy ñi ngi sàggane askan wi ñu bokk, wala ñi ngi sàggane famille bi ñu bokk, wala ñi ngi sàggane li ñu doon. Sëñ Aliou, nit su fekkee ne dafa mat li mu doon, mat sëkk, am ndey, am baay, am ay kilifa, maanaam yaram ak i tegginam ak i wormaam, fan la ko war a njëkkee? Loolu bëggoon nañ nga leeral ñu ci, ñu waxtaan ci.
Waaw, sëñ Xaadim, loolu moom ku ne dégg na sax. Même sëñ Touba, mag ñi ñu ngi daan dégg naan boo ñëwee sax di yeesal sa njébbal ci moom, danaan la ndax say waajur nangu naan ba noppi.
Dëgg la.
Comme loolu yow mën naa tontu. Ndax lépp looy def, balaa nga xaa def war nga cee waxtaan ak sa ñaari waajur ba pare.
Dëgg la.
Loolu mooy am kilifa la. Li sëñ Bay Jaxate doon wax, am kilifaay li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, te ku wéeruwul yomb ba max.
Dëgg la.
Comme question boobu moom, daanaka sëñ bi day mel ni tontu na boppam.
Dëgg la.
Waaw, lépp kilifa la rek.
Waa Seydina Aliou.
Mbàkke.
Loolu nga wax dëgg la, ndax sëñ Bay Jaxate waxi mag lay wax. Ndax koo xam ne sëñ Tuubaa daan na ko woolu ba mu ñëw, mu ne ko mbay dàggi ma, kooku kilifa la. Te ku sëñ Tuubaa teraloon la. Sëñ Tuubaa teraloon na ko lool ci zaahir ak ci baatin. Def na ci moom loo xam ne soo ko gisee xam ne am na tawfeexi sëñ Tuubaa. Waaye Seydina Aliou,
Mbàkke.
Man damay wax naan respect daa jeex.
Dëgg la.
Tàggoo na mi ngi daw. Wor ma jeex na, tàggoo na mi ngi daw. Te ñàkk respect yi, soo xoolee ña daan am kilifa ba suñ joni tey ñi ngi am kilifa.
Dëgg la.
Waaye ñi nga xam ne déggaluñu woon seeni waajur ba tey seeni doom duñ leen déggal. Loolu nag reen ba ma nga jógee ca mbajaxaan ga.
Dëgg la.
Te damay wax naan sëñ Xaadim bu toogee di def émission, sëñ Xaadim la moo gaay yi nga xam ne ñooy bokk dox ci mbedd mi sax ñoo ko gën. Waaye dañuy toj mbir mi ngir kenn ku nekk mën cee jamono, kenn ku nekk mën cee gis sa bopp. Nga ne sëñ Bay Jaxate léegi dane am kilifaay li am solo.
Waaw.
Soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb ba max.
Dëgg la.
Sëñ Bay dellu waxaat am kilifaay dégg li waxam. Soo ko defee dab nga xolom, soo ko deful daboo xolom, te say waxit du saf xorom. Kon nit lu mu mën a doon bu dee tibbee ci loxo ndeyjoor ak càmmooñam, kon bu amul kilifa jariñu dara.
Jariñu dara.
Aliou, nit bu baaxlee ci li mu war a baaxle, kan la ci war a njëkk a teral?
Waa sëñ Xaadim, pour man sama xalaat bu gàtt, nit ci lim baaxle kim ci war a njëkk a jëfal, bu dee Yàlla defal na ko tawxiit, muy yeewu di jàkkaarloog ay waajuram, ñoom la ci war a njëkk a bégal. Bu fekkee say waajur dañ laa jiitu, nga doon jirim, am ngay mag, am ngay rakk, am ngay jarbaat, ñooñu nga ci war a jiital. Boo noppee nag, ki nga xam ne moom nga jox sa bopp, Muy sa bunt si Sëñ Touba. Bu la neexee nga jëflanteeg moom teraanga.
Dëgg la.
Ndax moom nga yaakaar ci sama xalaat bu gàtt.
Waaw, ndax sëñ Tuubaa bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati la wax. Sëñ Tuubaa dane da ngay dem liggéeyi, maanaam xidma, ba dajale ko ba mu doon benn say nga doog a mën a joxe addiya. Kon sëñ Tuubaa dimbali nañu ci loolu. Kon loolu nga wax dëgg la. Nit bu amee dafa ko war a njëkkee ci waajuram ba noppi. Waa Seydina Aliou.
Mbàkke.
Ki nga xam ne day am ba noppi, teggi ay waajuram, teggi ay mbokkam, di ko teralee ñeneen, yow kooku noo jàngatee ay mbiram?
Waa kooku ni ma jàngatee ay mbiram mooy que ni ñaar da ciy laxasu. Benn, day bëgg yaa baax. Ndax am na ñoo xam ne seen xaalis, yaa baax wala wax ba sonn mooy tax ñu génn ko.
Dëgg la.
Day bëgg yaa baax. Beneen bi ci topp mooy que ni daa réer.
Dëgg la.
Ndax réer dina waral loolu. Mun nga nekk ci biti di def. Nit ñi naan diw daa baax, foo romb buru bi jóg, coow li jóg. Nga jaar yow yaa ngi def lu baax. Fekk la ngay def baaxul.
Kon daal su ma déggee sa kàddu ma jàngatee ko ne moom daa réer. Te ki réer daa war a gindiku.
Daa war a gindiku.
Ndax kiy jël alalam di ko teral ci mbedd mi te njëkkeewu ko ci biir kër gi daa réer. Waaye nag sëñ Aliou, bala ñoo continuer dañuy daw dem publicité te ñëw.
Waaw.
Télé bii nga xam ne nag moom lañ jàmmaar lool, muy Setsima 1 TV. Télé la boo xam ne dafay nekkal ñëpp. Maanaam kenn ku nekk boo demee ci YouTube bi, loo ci bëgg a xam da nga ko ci xam. Ndax dimbali nit ñi dong la fi nekkee. Kon dañuy daw dem publicité daal di ñëwaat.
Waaw, sëñ Xaadim, balaa ñoo dem publicité, ma profité rek nuyu sama benn waay bi ñuy wax Serigne Cheikhouna Sall.
Non, kooku dañuy ñëw ci moom. Sëñ Aliou Kooku dañuy ñëw ci moom léegi.
Mu Bàyyi Sall, waaw. Kon baax.
Bu ñu demee publicité ba ñëw, dañuy ñëw ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw. Kon baax.
Ndax kooku dégg naa ay jëwam.
Dëgg la. Maanaam Dëgg la.
Dégg naa lu baax li muy def ci nit ñi. Kon moom day jëf lu baax ci doomu aadama yi bala ñoo saraa.
Waaw.
Dañuy def ci moom donte benn 2 minute.
Waaw.
Ñu waxtaan ci moom waxtaan goo xam ne li muy liggéeyal Yàlla te Yàlla rek tax. Est-ce que bu ko Yàlla fayee dina xam ne liggéeyal Yàlla moo am solo. Dañuy daw dem publicité rek ñëwaat.
Waaw, kon ñu dem publicité ñëwaat.
Jërëjëf. Ok, mbokki taalibe yi, mbokki julli ji, gannaaw bi ñu demee publicité ba ñëw, di wax ne kenn ku nekk boo amee produit boo xam ne bëgg nga ñëpp ràññeeku te di ko jëfandikoo, ñoo ngi lay woo ci télé bii nga xam ne mooy Setsima 1 TV, nekkal fi jamono nag. Gaa yëpp di ko bàyyi xel, kenn ku nekk di ci gis sa bopp. Yéen ñi nga xam ne da ngeen yor loo xam ne bëgg ngeen doomu aadama yëpp bàyyi ko xel te di ko gis, ñoo ngi leen ci woo. Mbir yi mettiwul, boo leen ñëwee dinañ ci def tawféex bu baax a baax, dinañ ci jàpp ba kenn ku nekk produit bi nga yor, ki nga bëgg mu gis ko dana ko gis. Waaye émission bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee mu yeete ci jëm.